Jërë ngeen jëf mbokk internet Sans Limites, dalee na jàmm ci seen récap du jour. Ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Benn ci ay jëwriñ président Macky Sall, nekk ab ministre, la ñu wax ne daal moom moo def ab takku suuf ba pare nag di ko nëbb ki nga xam ne moom moo di aawam, sous prétexte que ni daal dafa pànk. Dinañ jukki itam ci xibaar yi xiiroo ak ngaayoo bi nga xamante ne ni moom moo dox diggante ay taskatu xibaar yu ñu ràññee fii ci réewum Sénégal. Mbir maa ngi nag tàmbali ginnaaw bi nga xamante ne ni Cheikh Yérim Seck, nekk ab taskati xibaar, toog na ci ab plateau télévision daal di rek wax ne am na ci ay journalistes yoo xamante ne nii daal dañuy ñaan ay audience nocturne, maanaam bu suuf seddee rek nga xamante ne nii kenn du leen gis, ñu daal di nag dem fële ca palais. Mamadou Ibra Kane nag daal di génn daal di koy tontu. Ba tey nag ci wàllu woowu, direction wu des médias itam daal di génn tontu ki nga xamante ne nii moom moo di Malick Thiandoum, ginnaaw bi nga xamante ne nii rek tudd na fa turu seen patron de presse ci ab sitting bi nga xamante ni daal moom la ñu amaloon niki démb. Ci wàllu politique itam dinañ ci ñëw ak yéen, daal di indi rek révélation choc yi nga xamante ne nii député Mame Diarra Fam def na ko, daal di wax rek ne bëri na ci ay responsable APR yoo xamante ne ni daal dañ doon wàlliyaan daal di nag jëm ci ki nga xamante ne nii moom moo di Ousmane Sonko, tey wax rek ne am na preuve ca la muy wax. Mbokk internet di pàcc yi gën a fës ñu ngi noonu, ñu ñëw ak yéen nag ci jukkeek xibaar yi. Alors ba tey yemook 5 fan ci weeru mai dinañu tàmbali xibaar yi. Ab kaawteef daal la ñu wax ni moo ñeel benn jëwriñ ci président Macky Sall, nekk nag ab ministre. La ñu xamal nag moom moo di rek dafa def li nga xamante ne moom moo di ab takk suuf, daal di jël ñaareel te rek ñemewu ko wax ki nga xamante ne nii daal moom moo di aawam, ndax it nag aawu boobu daal dafa xaw a pànk. Bu ñu sukkandikoo daal ci ab source bu Dakar Leaks, la mu xamal daal moom moo di ministre président Macky Sall boobu daal dafa jël rek ab xale bu jigéen bu rafet rek daal di koy takk suuf te ñemewul joxe information, maanaam ñemewul rek fësal takkam boobu, ndax ki nga xamante ni daal moom moo di aawam du rek di gérer mbir moomu, te sax nag dafa xaw a am xadar, maanaam rek dafa pànk. Bokk na nag ci li Dakar Leaks daal di xamal moom rek moo di rek ab initialu tuuru ministre boobule nga xamante ni nii ADS la, waaye nag joxewuñu benn yoon li nga xamante ni daal moom moo di turam. Ñu ñëw itam ci xiiroo beeg ngaayo bi nga xamante ni daal moom moo dox diggante ay taskati xibaar yu ñu ràññee fii ci réewum Sénégal. Mbir maa ngi tàmbali nag ginnaaw bi nga xamante ni daal ki di Cheikh Yérim Seck invité nañ ko ci plateau télévision, mu daal di rek wax ne bëri na ci ay patron de presse yoo xamante ni daal dañuy xaar ba suuf sedd rek ñu daal di dem nangu ab audience ak ki nga xamante ne moom moo di président Macky Sall. Mu daal di am nag na mu ko waxee ba kile di Mamadou Ibra Kane daal di cay gis boppam, daal di génn rek tontu ko, daal di wax rek ne bu amee envie gis ki nga xamante ne moom moo di président Macky Sall, muy bëccëg wala guddi, dina ko def comme rek ñëpp nuñ koy defee. Bokk na itam ca la mu xamle moom Mamadou Ibra Kane mooy rek nekk na ab journaliste boo xamante ne nii daal am na ay conviction wala sax nag ab carte boo xamante ni daal mu ngi firndeel na bokk na ci ab parti politique. Ba tey nag ci coow li nga xamante ni daal moom moo wër yenn ci ay taskati xibaar, ki la di Malick Thiandoum daal di génn rek am ay kàddu yi nga xamante ne nii wax na ko ci patron wu des médias, ginnaaw bi nga xamante ni amal nañu ab doxub ñaxtu altine bi ñu génn. Moom nag Malick Thiandoum la mu xamle rek moom moo di yenn ci ay patron de presse daal bu leen respecté wut ñoom taskati xibaar yi, mbir ma du dem wala sax nag seen liggéey nañ ko waroon na defee rek duñ ko mën. Coow li nag mu ngi tàmbali ginnaaw bi nga xamante ne ci sitting ba daal bëri na ci ay pancarte yoo xamante ne ni daal dañu wax rek ne kile di Bougane Gueye dafa war a rek bàyyi la muy def, ndax it nag bañ ko xoolee ba ci biir daal lu yemoo ko ñeent ci ay caméraman daal la xool ba seppee leen rek daal di leen dàkk. Ñoom nag ñu jàpp ne ab licenciement abusif la. Kile di Malick Thiandoum nag daal di cay addu, daal di wax rek ni mbir moomu daal du dëgg du yoon, te bay fàttaliku sax nag ba mu nekkee di liggéey fële ca Sen TV, ñoom moom caméraman yooyu fale leen fekk te fale leen bàyyi. Tey ji nag ñu dàq leen ñuy taxawaalu, donc nag loolu nekk loo xamante ni daal ñu ngi koy rafetlu. Kàddu yooyu nag moom moo tax ba direction des médias daal di rek fësal benn communiqué da ca rek xamle naka la mbir ma tëddee. Ca la ñu xamle rek ne ci ñeent ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekkoon ay caméraman foofu ci Sen TV, ñu mujjee leen a dàq. Ñett ñi dañoo jeexal seenub contrat, te sax nag jotoon nañu li ñu dippee ab préavis ngir rek ñu mën leen a notifier ne seen contrat boobu jeex na. Ñeenteelu nit ba nag nekkoon ab prestataire ci bureau décentralisé bu Parcelles.
Assainies. Ci tënk daal, ñeent ñooñu daal dañoo rek nekk ci seen fin wu contrat, te sax nag jot nañu rek xaatim ab décharge wala boog ñu signé ko ngir rek wane ne seen contrat jeex na foofule et que dañoo war a arrêté liggéey bi nga xamante ne nii moom la ñu fa nekkee woon. Mu doon daal ab indemnité de fin de contrat. Li daal le groupe des médias daal di fësal rek ci ab communiqué boo xamante ne nii daal publier nañ ko ngir tontu ñi nga xamante ne dañoo jàpp ne daal ñeent caméraman yooyule licenciement abusif la leen groupe de télécommunication bi daal di def. Bokk na itam ci li ñu jukki ci xibaar yi, révélation choc yi nga xamante ni député Mame Diarra Fam def na ko ci ab plateau télévision. Moom nag la mu xamle moom moo di rek ci giiru 5 jours manifestation yi nga xamante ne moom moo amoon fii ci réewum Sénégal te taroon loolu, bëri na nag ci ay responsable bu mouvance présidentielle nekk ca APR yoo xamante ni daal dañoo rek wàlliyaan si woon ngir jëm rek ci ki nga xamante ne ni moom moo di Ousmane Sonko. Responsable yooyu nag nekk ay député APR, kile di Mame Diarra Fam daal wax na ne daal dañoo jëloon ndogal rek daal di dem ci ki nga xamante ne nii moom moo di Ousmane Sonko, te nag la muy wax moom am na ay tur ak ay preuve. Mu doon nag ay kàddu yoo xamante ni daal yëkkati na ko ci émission Grand Plateau bi daw fële ca Sen TV. Dinañ ñëw itam ci affaire Adji Sarr ak vidéo bi nga xamante ne nii moom la mujjee fësal, ñu daal di koy nag dippe Adji Sarr s'affiche en mode Ramadan. Ñu gis nag ca vidéo ba muy imité ki nga xamante ne nii moom moo di Aïda Moubaye ci benn way boo xamante ne nii jagleel na ko ki nga xamante ne nii moom moo di Baye Niass. Adji Sarr nag depuis déclaration bi nga xamante ne nii daal defoon na ko ci ay jëmi jamono mu juróon ab coow, ca la ñu ko gëj a gis ba tey ji nag mu daal di rek fësal ab vidéo boo xamante ne nii daal mode Ramadan la ca def, di rek way benn way bi nga xamante ni daal ki la di Aïda Moubaye moom moo ko rek fent. Adji Sarr nag ñu fàttali ne moom moo di rek jeune masseuse bi am 20 ans bi nga xamante ne ni daal moom moo jiiñ ki la di président Ousmane Sonko ni daf ko rek sàkku. Mbir ma nag daal di des ci loxoy yoon ba tey ji rek ñuy wax ak yéen.
Ci YouTube bi laay toog, interview laay def, ma ne Ndeye Gueye ngi ñaan 20 000. Lii day dugg YouTube suba suba, YouTube bi dina toj. Doo toog a dolli YouTube li nga jëm ñëw YouTube direct di nga tàllal ba YouTube. Maa ngi nii suba site internet yi laay woo def ci lu garaaw, ñi titre la jël sa photo ne ko daan yéegal ko. Laay la doo toog ko dolli, dina mel ni coow Pawlish baak Fatou Laobé, yow doo toog ko dolli.
Boobu daa fekk man li ma xam bariwut. Xanaa boobu man daa fekk li ma xam bariwul. Dugalal ndayam ci YouTube bi, dugal ko ci YouTube bi. Xanaa boobu man dafa fekk li ma xam ci yow bariwut. Tee ngaayam nga bañ maa bàkk baaba. Baaba da nga ñàkk jom di ma bàkk. Baaba tee nga am jom te bàyyi ma. Sa daamine boobu mel ni darab baax na.
Xoolal fii bu rey nit ñi, vedette bu toll ni yow ak li nga def ci Sénégal ngay toog di ñaan 20 000. Fii yaa fi ñaan 20 000. Xanaa boo ñàkkee 20 000 nga deseeg sa ngor, waaye nga toog ci internet bi naa ma ku may may 20 000 te Yàlla tax maa woote ndimbal ne jàppale leen Ndeye Gueye daa soxla 20 000. Man dama la doon jàppale donc yor naa 1500 mu des 18 500. Ku la ci mën a jàppale jàppale la ci, man teg naa ci 300. Ndeye Gueye yaa ñaan 20 000. Vedette bu toll ni yow boo ñàkkee 20 000 war a des ak sa ngor, du dëgg. Yaa ñaan 20 000, man yor naa 1500 maa la ciy tegal mu des 18 500. Kuy joxe 18 500 yi Ndeye Gueye ñaan 20 000.
Teg maa bàyyi ngir Yàlla, soo bëggee jàmm teg maa bàyyi Baba Dia, teg maa bàyyi. Man li ma xam bari na de, toog ni pat ak moom, teg maa bàyyi. Soo bëggee nag ma génne li ma la xamal léegi, man ma audio benn audio rek mu tas.
Mbokk internet yi, foofu nag lañu jaare daal di ndaa keppe xibaar yi. Cant ak ngërëm ñeen leen, di leen jox dig daje ëllëg. Jërë ngeen jëf.